Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu si waat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Ba léegi rek ci sunu bind Darsul Yawmi, ñu ngi delluwaat ci benn téere Maam Seydi El Hadji Malick bu ñuy wax Zajrul Xulub. Fa yaa ajaban man yahrubu naara naiman wa man yatlubul jannaati wa huwa laibu. Araaka taruumul maala wal jaaha rifaatan wa ma hakada ahlul ula wa anibu. Araaka siraajan yaxriqu dëhra nafsuhu muniiran li xayri inna daaka muxiibu. Afi kulli yawmin ta'muru nnaasa naasiyan li nafsika zaaka aarun alayka yuciibu. Wa in amalan ankaxta ilman tanaathulan bi mulkin mudaawin laysa fihi xurubu. Boo demee ba léegi ci Zajrul Xulub, di nga fa fekk Maam Seydi Xaaj Malick di wax lii. Mu ni maa yéemu. Ñu mel ne dañ ne ko: Seydi Xaaj Malick, ci kan nga yéemu? Mu ni ki nga xam ni dafay daw safara, safara rek laay bañ a dem, te foo ko fekk day nelaw. Keneen ki mu ni man aljana rek laa bëgg a dem, te fa mu ñu jiite moo nekk te moo nekk ci kaw. Maam Seydi Xaaj Malick waxaat ni: yow doomu aadama bi, gis naa la foo tollu rek yaa ngi bëgg am alal ak daraja ju yëkkatiku. Mu ni loolu nag, ñi nga xam ni lañuy askanale ñu kawe ñi, ñooñu loolu mooy seen yitte. Am na koo xam ni yitteem yëpp mooy na am alal, te boo paree nag da ngay delluwaat sa borom bàyyi ko fi. Comme da ngay delluwaat nag bàyyi ko fi, kon war nga see góorgóor lu baax. Mu dellu waxaat ni gis naa yow doomu aadama yaa ngi nekk benn làmp boo xam ne da ngay leeralaate, mais loolu ngay leeral nit ñi, yow nag yaa ngi lakk sa bopp. Kon dafa mel ni ju koy sondeel. Mu dellu waxaat ne mu ni chaque jour yow doomu aadama bi yaa ngi fàttali nit ñi, chaque jour yaa ngi fàttali nit ñi seen borom, mais yow da ngaa fàtte sa bopp. Mu ni loolu nag ayib la, danger pire mooy di fàttali nit ñi foo toll, yow miy fàttali waate nga fàtte sa bopp. Mu dellu waxaat ni moom Maam Seydi Hadj Malick ba léegi dafa jël jànqu xam-xam may ko waxambaane jëfe. Nee la loolu nag boo amee rek da ngay am nguur goo xam ni nguur gu dul ràpp la, ndax boo jëlee jànqu xam-xam may ko waxambaane jëfe, kon bu doom amee rek dina nekk doomu résultat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا إلهي.